Leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
أكمت يا أكم باقي بكون يا سا فوزي بما قاب من بسراك يا الله. ألا يا عدل داعي بخير لقاء ولا للعدي ولي قد كنت يا الله. أنت لطيف ناسي قد كنت لي أبدا لطفا عجيبا ياسي ذو الفكرة يا الله. أنت الخبير لاسي آية خمرة وخدت لي من كائل ما الغيب يا الله.
Shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon ñoo ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Omar mi nga xam mooy jiite njaboot Sëriñ Mbàkke Buso, ak ci turu mbooloo mi nga xam ne nii ñoo leen teeru, te mooy ñi nga xam ñoo yittewoo wàllu xam-xam bi ci dëkk bi di ko saytul. Di leen dalal ci barab bi nga xam ni itam jàngu la, fii daara la, école la boo xam ne nii sëñ bi da koo tabax ngir li ñu waxtaane fii léegi mën a wéyal njàng bi fii. Bu ko defee, bu ñu doon tënk Sëñ Mbàkke Buso mooy kan nag, kon dañuy wax nit mën nañ koo xam ne ci ñetti fànn: fi mu bokk, li mu liggéey ak ay jikkoom. Bu dee fi mu bokk, mook sëriñ bi ñoo bokk lépp, Sëriñ Tuubaa mi nga xam moo sos yoonu murit. Moom mi ngi judd at 1864 ci dëkk bu ñuy wax Xobe wala Mbusoobe ci Jolof. Mi ngi Xobe wala nga wax Mbusoobe rek ci Jolof. Jolof mi ngi fii ci ay 60 kilomètres boo jëmee nii ci penku tuuti. Foofu la juddoo. Waajuram bu jigéen mooy Soxna Faati Balla Mbàkke. Soxna Faati Balla mooy bàjjenu Sëriñ Tuubaa. Waajuram bu góor mooy Sëriñ Mbusoobe, mook Sëriñ Tuubaa mi sos yoonu murit, maanaam Sëriñ Mbusoobe ak Soxna Jaara mi jur Sëriñ Tuubaa mi sos yoonu murit ñoo bokk ndey ak baay. Bi mu juddoo itam, fi ñuy jaarale yépp, lu ñu ko jaarale mooy jàngal ko liñ fi baaxoo jàng fii. Tàmbale ko Alxuraanul Karim ak mboolem xam-xami diine yi nga xam daan nañ ko jàng fii. Lu bari ci lim jàngi, Sëriñ Tuubaa moo ko jàngal boppam ak waajuram Sëriñ Mbusoobe ak ku ñuy wax Sàmba Tukulóor Ka jàngal na ko, ak yeneeni boroomi xam-xam yoo xam ñu ngi woon ci réew mi, mu yokk ci ay gëstu yi boppam. Bokk ci famille boo xam ne tam li leen xame woon mooy diine ak jàng ak yar moo doon seen cosaanu liggéey. Taxoo woon ak Sëriñ Tuubaa ci fànn yépp, ànd ak moom bi sëñ bi sos yoonu murit. Lépp itam ñoo ko àndoon di ko def ba sëñ bi ci bopp moo ko waxaloon boppam ne ko su dul woon man di yow. Nekkoon secrétaire sëñ bi, daan ko bindal ay lettre, Wala mu koy tontul ay lettre.
On to writing letters to Europe and
Laaj yi daan jógee feneen di ñëw ci wàllu diine, moom la ko sëñ bi daan jox mu koy tontu.
So Touba was receiving a lot of questions related to Islam, and most of those questions, since he didn't have enough time, he was giving it to, yeah, exactly,
Liñ koy mën a firndeele mooy jumaay Tuubaa ji bi ko sëñ bëggee tabax, moom la bindoon lettre bi mu doon ñaani ndigal ci tubaab bi wala autorisation moom pour mu tabax jumaa ji. Sëñ Mbàkke la ko bindoon, moom moo ko bind ci loxoom. Lettre boobu mi ngi fi ba léegi sax.
For instance, when Sheikh Ahmed Bamba wanted to build, mu nekk ñaari wala jumaa?
Jumaa Tuubaa.
So when he wanted authorization to build this mosque from the Holy Religion, Serigne Mbacké Bousso was the one who wrote a letter and addressed it to the Pope and the system.
Moom moo kon moo àndoon ak sëñ bi féete ko ci fànn boobu.
The state department.
Man bàyyi bi pare. Foofu la nekkoon sëñ bi, ànd ak sëñ bi ba bi sëñ bi génn àdduna. Moom la dénkoon boppam ci wàllu moo ko jullee, li ñuy wax jullee taxaw faatu ni ñu koy def.
So when Sheikh Ahmed Bamba left this earth, he was the one who did the funeral prayer for Sheikh Ahmed Bamba.
Li ñuy wax xalifa murid itam, kiy toogal sëriñ bi, mu liggéey ci liggéey bu mag, ndax mën noonu wax ne moom moo créé maanaam poste xalifa général des mourides, maanaam sëñ Mbàkke moo ko indi.
So during the succession of Sheikh Ahmed Bamba, he played a big role on the Caliph establishment. Because when Sheikh Ahmadou Bamba passed away, there was a lot of people that wanted to succeed him and what have you. So he played a big role on establishing the new system, basically. Yeah, the Caliph system.
Xam naa pour ñu leeral ko loolu dana gudd, waaye dañ koy tënk foofu ñàkk. Kon kooku mooy sëñ Mbàkke ci wàllu fi mu bokk am ñu demee ak sëñ bi. Bu ñëwee ci wàllu liggéeyam nag, li mu def, nga xam ne liggéeyam bépp mi ngi jëm ci xam-xam.
So the first part that we covered was where he came from. So now he's talking about his accomplishment, and most of his accomplishment is based on education and knowledge in general.
Wax nañu daana bind ci lu mat 20 fànn ci xeetu xam-xam.
So he wrote, like Saint Khadim Bousso said earlier, over 20 different topics when it comes down to knowledge.
Bind yooyu mi ngi fi, yoo xam ne mi ngi bind ñu bàyyi fi. Ku ko bëgg gis mën koo gis.
So those writings are still here and they all authentic writings. Yeah, they kept them.
Boo jëlee lu mel ne fiq, mooy diine ji, tawxiid, boo jëlee lu mel ne làkk bi arab bi, bind na ci, ba ci mathématique am na lu mu ci def.
So in those 20 different areas of knowledge or topics, I guess he wrote about mathematics, jurisprudence, fiqh, and he wrote about grammar and a lot of different, again, a lot of different topics. Yes.
Ak yeneen fànn yu bare bari yoo xam ne ni loolu xëy na mi ngi fi, ko ba gis da nga ko mën a gis.
And many more.
Fànn bi ngeen doon waxtaane léegi ci la bokk, muy fànn wàllum fëlëk, xam-xamu biddiw ak li ci aju.
So part of those knowledge that he, or those knowledge that he wrote about, he talked about astronomy, like, when it comes down to the star and the science behind those stars and what have you.
Léegi day mel ne lii ci jot a gis fële benn xaaj rek la ci lim liggéey ci liggéey.
So what we were referencing to what we saw out there earlier is just a small version or a part of the whole knowledge that he put down.
Noonu
He wrote this down.
Yeah, he wrote it.
Noonu la liggéey ci booy natt jàkka pour mu jublu xibla.
So another, because he was so interested about religion, not only he defined right time, right local time, but then he also have the science that's behind how to kind of like put the architecture of the mosque, like to be going to Qibla, basically.
Jumaay Tuubaa ji nga gis moo ko jubal xibla.
Direction.
Direction xibla.
So this is so important for because Touba is such a holy city.
It is a holy
He has made it like all correct.
Correct, totally. Donc mu ne ndax dafa yéemu si le fait que yemul ci xool waxtu bi kese, waaye dafa mel ni dafa peeg lépp loo xam ne dafa tënku ci diine pour nekk duñ si juum benn yoon daal.
Loolu Rek moo doon liggéey bi. Moo tax xam-xam moom bi mu koy jàngi moom li ci ëppoon doxal diine ji tax mu ko doon jàng. Moo tax li mu ci liggéey foofu la gën a jëm.
So everything that he accomplished, most, well, everything that he accomplished was related to Islam. So they can practice the Islam on his authenticity, but on the local version instead of being referring to the village.
Wonderful. Yeah.
Jumaa yu bari nga gis fii ci dëkk bi moo ko natt, yenn yi ay njabootam ñoo koy natt ba léegi. Ñu ngi gis comme si seexu naa ñoom ñi ñoom ñooy méngoo natt ñu mel noonu jumaa yu bari bari ci dëkk bi.
In reference to the science and the knowledge that he left behind, that he wrote actually. So now in Touba, most of the mosques that there are count on thousand are being measured by his family, and most of them were done on his time by him. So that they're using the same knowledge to determine where the Qibla is and to build a mosque, basically.
So it's very much like people's astronomy. So it belong like so it's not just special knowledge it's kept, it's knowledge that everyone can have. So it's a people's
Na mu ne ndax xam-xam bi ndax du xam-xam bu nëbb boo xam ne dañ ko denc pour ñenn ñi kese, waaye loo xam ne la ñëpp mën nañ ko jàng wala ñëpp mën nañ ko xam, nañ koy ndax dañ ko yaatal quoi.
Waaw.
What are they laughing at? What's everyone laughing at?
No, the fact that how we jealous about the knowledge is it something that we kept or something that, but Professor Khadim Bousso was saying that knowledge is something that you can have, is something that we, in Touba here, is something that we share and anybody can have access to it.
Tell them it's not the same everywhere.
Mu ne fépp melul noonu ndax nit ñi dañu fiir loolu ci seen xam-xam ba nga xam ne dañ koy denc pour
Ne ko kenn du ko xam, ne ko kenn nëbbu ko sax, waaye honnêteté intellectuelle moo amatul. Am na ñoo xam ne tuuti lañ ciy xam. Rek daal dem ni wax ci lu bari ba jumaat.
Ba jumaat.
Ñoo ko waaw, loolu rek a tax. Léeg-léeg ak ci réserve.
Waaw, moom Sëñ Mbàkke nitu xam-xam la woon.
Back to him.
Xam-xam bi daawu ko nëbbu. Ku ko ciy teew ba bëgg koo jàng, ndax am na boroom kilifa yu mag ci Sénégal, xam-xam bi moom moo leen ko jàngal. Te def naa bu ngeen demee ci barab yi ñoom bu fekkee am nañ lu mel noonu mën naa am ñu wax leen ci dara ñoom.
So he was talking about not only it's a knowledge that's available to the whole community, but also to outsiders. Meaning when you go in other part of the country, you will see people that are not Murids that have access to this knowledge and that are practicing it.
Xam-xamam bu yaatu tam yëmutoon ci wàllu biddiw ak weer ak même dundinu àddina bi da cee bind. Ci wàllum politique bind na ci diggante état nuñ koy nose, élection nu mu war a demee, ki ñuy fal buñ ko falee, ki ko fal, loolu yëpp daf ciy bind loo xam mi ngi fi ci.
On top of the knowledge that's on top of the astronomic knowledge, the GPS, as Mr. Kerry said earlier, knowledge, geographical speaking, he also wrote about politics and how to govern and what have you, a lot of different topics that I was sorry that I just mentioned.
Kon liggéeyam liggéey bu yaatu la boo xam ne nii boole ko doon nekkoon ku doon liggéey ci wàllu luy génne alal nu ñuy dundee moo ko daan liggéeyal boppam.
So he wrote about economics and how to be self-sufficient, Exactly, to be able to live a life of not dependence but of autonomy.
Sufficient, yeah.
Ni mu amee dëkk bi am na ñett ba ñeenti dëkk yoo xam ne nii ñoom bii ñooyam te moo ko sanc ngir di fa liggéey.
So basically, this is not the only city that he created or the only neighborhood that he created. He also had other four different cities that he built from scratch, basically.
Parce que dafa gëmoon ñoom nit ci ña xam la war a dund.
So he truly believed that each and every one of us should be living from their own sweat.
Kon ci tënk loolu moo doon lenn ci li mu def. Bu dee ay jikkoom nag liñ xam ci moom mooy nit ku fonk dëgg.
So now talking about the third topic, as far as his values and his ethics, he was a very person who loved truth, basically, integrity level was high.
Ñemee wax dëgg itam ak koo mënti doon wax la ko.
And whoever you
Gis nañ ay lettres yoo xam ne yenn yi tubaab yi la ko, colonialiste la ko bindoon bi ñu fi nekkee. Am na lettres yoo xam buur yi fi newoon li ñu am am doole ñoom la ko bindoon, di leen ci wax, fàttali ñoom lu ñu war a def ak si digg ak askan wi li ci war. Loolu def na ko ci ay lettres yu bari yoo xam te mi ngi fi ñu denc.
He was so truthful that they still have letters that he wrote to the colonial regime system and letters that he wrote to the royalty that was here at that time. Okay, and letters, and in those letters he was reminding them the right way of governing and the right thing to do. So he wasn't afraid of telling the truth to whoever is like.
Kon noonu itam la amee woon ubbiku ci nit ñi.
And he was very accessible and very open to people.
Ñàkk bokk diine daaw ko tee jëflante kenn.
And he was very open to other religion as well. So basically, you may not be a Muslim, but yet he was very tolerant, basically.
Noonu la amee woon relation ak ñi bitim réew, ci ñi beneen yenn borom xam yi nekk ci bitim réew. Relation yu dëgër la amoon ak ñoom, daan bindante ak ñoom, mbind yooyu ba léegi mi ngi fi.
So, and not only the local folks that were here in Senegal, but he had a relationship with people from outside Senegal. And there is a lot of correspondence from him and other people abroad.
Même ni ngeen def sax, wax nañ am na ñu ko ñëkkoon def ci jekkam fi, ñeneen ñoo xam ne ni ay tubaab lañ, ñëwoon nañ fi doon waxtaan ak moom ci xam-xam bii mu gëstu.
So this is not the first time that somebody came to do researches on his work. And during his time, actually, there were Europeans who came over to really kind of find out what this whole thing was about and to do researches on his work.
Ba dëppoo woon naag ci ñoom sax ñu nekkoon dañ la jàppale ci ay bagages yoo xam ne nii daa tax sa gëstu nga gën koo mën a xóotal ci wàllu fànn bi.
And at that time, they were even offering him, like, they were offering him to help him basically deepen his researches on these different sectors of knowledge.
Waaye bi mu laataa loolu, bi mu laataa sotti ci la génn àdduna ci atum 1946.
Before that happened, that's when he passed away in 1946. Yeah.
Teewul ba léegi nag njaboot gi ñu ngi wéy liggéey boobu.
So, but still, his legacy is being pursued by the family.
Waaw, ñu ngi koy wéyal ba léegi di ci yokk tam liñ mën.
And then they keep the legacy very, they keep the legacy going and keep doing researches on what he left behind.
Du ubbil seen bunt itam képp koo xam ne da nga ñëw te bëgg a jàppalante ak ñoom ci xam-xam bi.
And they are very open to any type of, I will say, anybody that's interested on participating on the work. They are very open to it as well.
Ndax xam nañu xam-xam day dox.
Yes.
Xam-xam day dox te jumtukaay yi day gën di xarala.
They know that technology too is at one point where it just gets more, the technology is just getting, you know, more to the next level, I guess. So they're very open to any type of suggestion or any type of financing that will help deepen the work that was left behind by Cheikh Mbacké.
Kon ñu ngi koy jaarale ci yéen, ubbil leen suñuy buntu.
So you guys are more than welcome, and the doors are open for you to participate in
Fas yéene relation bi gën a sax.
And they really would like to see this relationship deepen.
Lépp ñu jëmale ko liggéeyal xam-xam ak nit, doomu aadama ci kaw suuf.
It will be based on working on the knowledge and the evolution of human.
Kon nag leen sant ci turu sëñ bi ak ci turu mbooloo mi nga xam ñoo leen dalal.
Greetings on Cheikh and the whole members that are here.
Di nuyu suñu Ousmane mi itam.
And to Sëñ Ousmane.
Moom ci ñun la bokk, benn lañ rek. Mbooloo mi suñu Amaat moo ko jiite. Moom moo ko jiite, moo leen dalal. Kon suñu kay.
Dafa amoon question bu mu bëggoon laajte.
Wa barakaatu. Waaw, liñ ci doon leeral tuuti ci jataay bi rek, solo sim am, ndax xëy na maanaam li ñu yëkkati lépp lenn la, waaye itam da cee bari loo xam ne xaw naa doon kumpal ñu ci feeñ, ndax mën naa ne jëmmi Maam Maharam Mbàkke bu amutoon jataay bi day mel ni buñ ci génnee sëti Maam Maharam bi dana wéet wéet lool.
Moom mii itam du da caa bokk, nga xam ne ñoo bokk mel na maam. Kon bu leen ko jàppee koo xam ne dafa jàngi woon rek ñëw xis, waaye da ngeen a bokk mel na maam, ndax bu jëmmi maam Maharam moom amutoon, ni ma ko waxee, kenn ci ñun mën naa bañ a am. Maam Maharam moom moo amoon 12 doomi góor ak ñaar ak juróom-ñett yu jigéen. Ci gàttal taaw ya Amadou Farimata la ak Ceerno Farimata, ñu bokk ndey ak baay. Mu caatloo maam Balla, mu jur maam Mor Anta Sali, mu jur Seexul Xadim. Ceerno Farimata moom moo dencoon jigéen ju ñuy wax soxna Mati Mbàkke, moo ko jur lay wax. Mati Mbàkke moom lañ dénk Tafsir Demba Buna, moo am ca Ousmane si ak Basin si, ñu bokk ndey ak baay. Ousmane may góor moo jur Alaaji Malik, Basin moo jur Xaadi Moor Basin, da daa atta Jolof. Maam Mor Njaay la tuddoon, mooy Maam Mor yi ci kër sëñ Birahim Njaay yi ngay dégg. Maam Maar Basin moomu doon moo jëloon jigéenu sëriñ Mbàkke Buso, di doomi soxna Asta Mbàkke, mooy bokk ak soxna Faati Bak ndey ak baay. Soxna Faati mooy waajuru sëñ Mbàkke. Kon jarbaatu sëñ Mbàkke moom lañ jox maam Xaadi Moor Basin. Foofee nag ba mu fay dem, soxna sa Astu si mam fa fekk ñu bokkoon di fa liggéey, moo jur ku ñuy wax Amadou Si, moo war a mag sax sëñ Birahim. Ñoo ñeen ñoom ñëpp ñu bokk ak sëñ Birahim benn baay, dañ fa daa jógee di ko seet si fii. Kon moom moo fii door a ñëw, waaye ay maamam teg nañ ci suufu tànk si gede gi seen tànk ba tàyyi, ndax am na ñu ko ci magoon, am ci ñoom ci mag, waaye ñoom ñëpp dañu ko am fuñ ko féete woon, daa nañ ko seet si fii di ko fi gane moom sëñ Birahim. Amadou, sëñ Amadou moomee moo jur ko ñaax Maodo Njaay. Maodo moo jur Ndey Faatu, Ndey Faatu moo jur gone gi. Ñu ay gone yu ndaw, Yàlla dogal seen yaay tegoon leen ma ci seen sama loxo, sama borom dogal lii tey. Kon na ngeen xam ne jataay bi ñun ñi fi ñëpp ñëpp ñoo bokk mel na maam. Kon gone gaa ngi nii, ni ma ko jure ni ngeen ko jure, loolu rek laa ne woon ngeen xam ko ci, xam ne bokk gi genn la, ci waaye defee sa bopp nga ko defal. Ñun nag am nañ ci mbégte lool, ndax jëmmi gede gi bi ko sëñ Mbàkke ba sa rëddee ba mu ko dégg ñeenti kër yi fi jëkk, dafa wax nañ ne dafa bi mu defee kërug boppam, kër sëñ Masamba Faati la ca teg, sëñ Masamba Faañang, sëñ Birahim Njaay. Ñeenti kër yi ñoo njëkk gede. Kër sëñ Birahim gaa ngi nii tey, daanaka 100 mètre yu xawoon a kaara la. Daara ji fi gënoon a rëy itam moom la ko dénkoon, ba boole ko Cheikh Abdou Khadir ba mu jàngal ko fi alxuraan. Kon loolu it ñi fi teew xam ko nday baax. Kii itam ngeen xam ni comme këram la ñëw, sant nañ nag bu baax ci nii ngeen taxawee ak nii ngeen ko jàppee, ndax waaye nag loolu ngeen waxoon ne asaar amul rek, li ngeen ci doon def lépp ci seen bopp ngeen ko dem def, seen dooma seen jarbaata. Soxna si sant nañ ko bu baax, démb ba tey noppaluwut, te itam maa ngi bëgg yéen ngeen ñaanal ko ci darajay maam ya sun borom mi nga xam ne lënd bu mu ubbi lislaam dugg ja, ngeen ñaanal ko leer googee ak ci barab bu tedd bi ak maam yu baax yi fi tëdd, sama borom dimbale ko ba mu gën ñoo jege, ñi ñu jegee ci saahir itam mu dugg ko ci baatin. Day mel ni Yàlla xaw naa jege liqaam bi, kon nag am nañ ci yaakaar bu baax. Jërë ngeen jëf.
Shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon ñoo ngi leen di nuyu ci turu sëriñ Omar mi nga xam mooy jiite njaboot sëriñ Mbàkke Buso, ak ci turu mbooloo mi nga xam ne nii ñoo leen teeru, te mooy ñi nga xam ñoo yittewoo wàllu xam-xam bi ci dëkk bi di ko saytul. Di leen dalal ci barab bi nga xam ni itam jàngu la, fii daara la, école la boo xam ne nii sëñ bi da koo tabax ngir li ñu waxtaane fii léegi mën a wéyal njàng bi fii. Bu ko defee bu ñu doon tënk sëñ Mbàkke Buso mooy kan nag, kon dañuy wax nit mën nañ koo xam ne ci ñetti fànn: fi mu bokk, li mu liggéey ak ay jikkoom. Bu dee fi mu bokk, mook sëriñ bi ñoo bokk lépp, Sëriñ Tuubaa mi nga xam moo sos yoonu murit. Moom mi ngi judd ci atum 1864 ci dëkk bu ñuy wax Xobe wala Mbusoobe ci Jolof.
Mi ngi xobe wala nga wax Mbusoobe rek ci Jolof. Jolof mi ngi fii ci ay 60 kilomètres boo jëmee nii ci kanam tuuti. Foofu la juddoo. Waajuram bu jigéen mooy Soxna Faati Balla Mbàkke. Soxna Faati Balla mooy bàjjenu Sëriñ Tuubaa. Waajuram wu góor mooy Sëriñ Mbusoobe, mook Sëriñ Tuubaa mi sos yoonu murit, maanaam Sëriñ Mbusoobe ak Soxna Jaara mi jur Sëriñ Tuubaa mi sos yoonu murit ñoo bokk ndey ak baay. Bi mu juddoo itam fi ñuy jaarale yëpp lu ñu ko jaarale mooy jàngal ko liñ fi baaxoo jàng fii. Tàmbale ko alquranul karim ak mboolem xam-xami diine yi nga xam daan nañ ko jàng fii. Lu bari ci lim jàngit Sëriñ Tuubaa moo ko jàngal boppam ak waajuram Sëriñ Mbusoobe ak ku ñuy wax Sàmba Tukulóor Ka jàngal na ko ak yeneeni boroomi xam-xam yoo xam ñu ngi woon ci réew mi, mu yokk ci ay gëstu yi boppam. Bokk ci famille boo xam ne tamit li leen xame woon mooy diine ak jàng ak yar moo doon seen cosaanu liggéey. Taxoo woon ak Sëriñ Tuubaa ci fànn yépp, ànd ak moom bi sëñ bi sos yoonu murit. Lépp itam ñoo ko àndoon di ko def ba sëñ bi ci bopp moo ko waxaloon boppam ne ko su dul woon man di yow. Nekkoon secrétaire sëñ bi, daan ko bindal ay lettre wala mu koy tontul ay lettre. Laaj yi daan jógee feneen di ñëw ci wàllu diine moom la ko sëñ bi daan jox mu koy tontu. Liñ koy mën a firndeele mooy jumaay Tuubaa ji bi ko sëñ bëggee tabax, moom la bindoon lettre bi mu doon ñaani ndigal ci tubaab bi wala autorisation moom pour mu tabax jumaa ji. Sëñ Mbàkke la ko bindoon, moom moo ko bind ci loxoom. Lettre boobu mi ngi fi ba léegi sax.
For instance, when Cheikh Ahmadou Bamba wanted to go,
Jumaa Tuubaa.
So when he wanted authorization to build this mosque from the colonial regime, Serigne Mbacké Bousso was the one who wrote a letter addressing to the colonial system.
Moom moo kon moo àndoon ak sëñ bi féete ko ci fànn boobu. Man bàyyi bi pare.
Balaa boobu yaakaar naa mënees naa àggale as lëf ca montre bale ndax lu am solo la. Léegi boo seetee lii tubaab yi fi jaaroon, muy colonialiste yi, Paul Marty ak seeni témoignage ci cadran solaire boobu noonu, ak ku mel ne Cheikh Anta Diop lim ci wax.
So these are different
Numéroté nañ léegi loolu mënees na koo garder, def naa ne bam kii, waaye ci gàttal rek suñ ko bëggoon wax ci gàttal rek, Paul Marty dafa wax ne Sëñ Mbàkke Buso moom ay heure am moo koy defaral boppam. Loolu temps local Sénégal bi la ci doon jublu ndax moom rek moo ko daan def.
So during the colonial regime, the colonialists was writing about Cheikh Mbacké Bousso and to certify that he was the one writing his own prayer time. He had a mechanism of determining the right time for prayers and what have you. And these are writings, authentic writings that stay here on the acquisition. How Paul Marty, who was part of the colonial regime at that time, he wrote a lot about the knowledge of the discovery of Saint Mbacké Bousso.
And Paul Marty is, who was he?
Yes. He was part
Léegi boo seetee bii dafa bi mu dikkee di def ay xool sëriñ si ku ne nu mu tëddee ak yu demee noonu. Gis nga bi mu waxee Cheikh Ibra Fall ci lim ko fekk ak Cheikh Anta ak sëñ Touba ci boppam ne ma ngay waajal mool ay téeréem, lam ca teg muy Mbàkke Buso moom Ma ngay jéem a def benn cadran solaire boo xam ne mobile la.
So Paul Marty was sent in
Léegi li ma ci ba tey li ma ci bëggoon a dolli tuuti mooy lañ doon wax fële.
So he wanted to add about what we were talking about there.
Sëñ Mbàkke Buso daa wax ci benn téeréem.
Sëñ Mbàkke Bousso said in one of his books, writings,
Dafa wax ne civilisation yi yàgg yépp, comme lu mel ne Yunaan muy Grèce,
he talked about all the ancient civilization in reference like to the Greek civilization, for instance, or Egyptian civilization,
wala lu mel ne Égypte, ba ci tudd na ci Allemagne, Berlin.
And even in Germany, in Berlin.
Nee na ñoom kenn nanguwu ci woon a jékki-jékki di sukkandiku ci temps boo xamante ne si temps universel la doon, bàyyi sa temps local.
Basically, all those civilizations kind of determined their local time. So they were referring to the universal Greenwich time.
Mu ne nag boo demee Égypte, fañ daan xamee ne digg bëccëg jot na mooy pyramide yi nekk ca Giza.
So in Egypt, their reference point was the pyramid that was in Giza. In Giza.
Giza waaw, ci Caire la léegi rek, mooy Caire ba tey léegi.
Caire.
Benn quartier la. Mu ne boo demee tey fu mel ne London, Angleterre,
When you go to countries like London in England,
ñoom ci xatt Greenwich si la ñuy sukkandiku.
They were referring their local time to the Greenwich.
Greenwich Mean.
Loolu nag moo tax Sénégal nag mu ne moom da koy génneel temps local am moom it.
And that's why it was extremely important for him to take, to create or to discover the local time here in Senegal.
The local time,
Temps local boobu nag li lislaam ko tax a jóg, waaye am na intérêt addina yu bari yu ci nekk.
Ñëwaatal.
Temps local boobu l'islam diine ko tax a jóg, waaye intérêt addina yu bari mi ngi ci.
So that local time, the idea behind it was to practice his religion to the closest possible. But then on top of that, there is a lot of different interests that was also behind it.
For agriculture.
Purposes. Yeah.
Boo seetee tey ñun problème bi ñu am, nga xam ne bu say doom buñ bëggee jàngi léeg-léeg 8 heures di teel lool bala ñoo àgg école ba, ak suñu réew yi nga xam développé wuñ, circulation yu bari sax balaa àgg waxtu jàngoo tàmbali, léeg-léeg yi 8 heures di naaj lool ba nga xamante ne si daanaka day mel ne 9 heures la. Loolu lépp fi ne temps bi mën na koo régler fi mu ne nii, nga xam ne day mel ne dafay équilibré ñaari suba geeg ngoon gi lool.
Okay. So, for instance, again, knowing the local time will allow you to basically do the balance on daylight and sun and nighttime, basically. Because if we refer ourselves to the Greenwich, let's say, and just for an example, when kids go to school, sometimes it gets way too early, and sometimes it gets way too late. And if we were referring ourselves to the local time, it would be more accurate than just kind of referring to the Greenwich time.
Moo tax bu dee ci ñoom waa Europe sax da ngay gis ñi wàññi heure bi ak a yokk léeg-léeg ndax.
And because I mean, we don't use the local time, that's why sometimes we balance it out by adding or, like subtracting an hour from Greenwich all the time.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.